Ah, asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Waaye tey du ma nuyoo, damay ñëw ak yéen directement ci xibaar bu tàng jër boo xamante ne ni xew na fi dem. Mbokk yi, dañuy dem seetaani ko ba pare ñu doog a waxtaan, mais tey du ma nuyoo quoi. Seetaan leen li gars yi, dama tey sama yaram dafa tàng.
Ni ngeen ko gisee ak man, gis ngeen ne bu ñu xoolee ni ñu séddalee mbir mi, ñi fi nekkoon jiite ànd ceeg ak ñenn ñoo xamante ne borom alal lañu, ñoo ko pàccu. Ñii jël ay 10 hectares, ñii jël 1 hectare, ñii jël 3 hectares, ñii jël 5 hectares, ñii jël 30 hectares, ñii jël 50 hectares. Kenn koo xamante ne am na lu ëpp 200 hectares ci kenn benn doomu aadama, te dara mayu ko ko lu dul dafa jege nguur kese. Au même moment ñu jël daanaka lu 3 hectares lañ séddale ville de Thiès, maanaam 3 hectares mooy 120 parcelles yoo xamante ne moom la ville de Thiès joxe ay citoyens. Nga xool ci wet wa ñuy jox ay nit 100 hectares, 200 hectares, 300 hectares wala 10 hectares sax, wala sax benn hectare, wala sax 40 parcelles pour kenn koo xamante ne xam na ne moom lay waxal ni.
Kon daal ñu seetlu ni am na ay jëfin yoo xamante ni teguwul ci yoon te askan wi ñoo ci loru. Loolu nag moo wundu décision bi nga xam ni njiitu réew mi jël na ko.
Ma bëggoon Sénégalais yi xam ne li tax ñu arrêté li ñuy def ci site yi nga xamante ne moom la ñu visé, te dafa am ay actes rek yu mu concerné, c'est pour bañ ñi nga xamante ne niñ ko xamee ñun ñu ngi nekk di gaawantu ci diggante bu ñu leen wàccee ci nguur gi ak bu ñuy dem, ñuy gaawantu pour ñu signer leen ñu am ay baux wala ñu am ay titre foncier pour ne état yaa ma jox. Léegi mettre ñu lu ñuy wax devant les faits accomplis, maanaam tegal ñu situation boo xamante ne du ñu am nu ñu ko def. Loolu moo tax ñu arrêté lu ñu arrêté. Arrêté lu ñu arrêté nag pour xoolaat, pour tamit li nga xamante ne digg nañ ko Sénégal yi mooy jubbanti, parce que yu mel nii buñ koy def ñu ko def teguñu ko njub, jubaluñu, moo tax ñu war ko jubbanti. Te buñ ko jubbantee du loo xamante ne day delloo, day ñëw ci ñi nga xamante ne ñoo yegg ci nguur tey, du loolu. Ñi ma àndal xam nañu ko, mais mënuloo jël lu mat 2000 hectare wala lu ko ëpp ci biir commune Kër Moussa bi ngay jox waa Kër Moussa suuf, nga jox leen kese fukk parcelle ak juróom. Naka lañ koy seddoowee? Après nga jël ay toolu jàmbur, donte loolu boo jàpp ne sax mënta ñàkk, mais xalaatal ni waa Kër Moussa dañoo am fu ñu war a dëkk, dañu soxla ay aire de récréation, dañu am ay aire foo xamante ne ay terrain football la, ay stade, te municipalité bi jooy na ko ba sonn mënu ko am. Lii nag moo tax sénégalais yi fal ñu fi, te incha Allah rabbi dinañ ko doxal ba fu mu yem.
Yëkkati. Laay laay la laa, ñun am nan problème. Laay laay la laa.
Dafa mën a bëre.
Oho, Problème am na.
Dafa mën a bëre. Dafa daan Xadim Njaay.
Problème am na.
Dafa mën a bëre.
Ah, asalaamaaleykum mbokk yi, tey du ma nuyoo comme ni ma leen ko waxee woon, du ma nuyoo, bu leen xalaat sax ma nuyoo. Mbokk yi, man benn problème laa am ko am, mooy ki nga xamante ne nii moom la président Bassirou Diomaye Faye insisté ci moom, nga xamante ne nii moom lu mu gàtt gàtt am na 40 hectares. Ey ci am nañu amul gàllaaj nag. Ah, waa baax na, yow na ma. Ah waa baax na. En tout cas mbir maa ngi noonu fële nga xamante ne nii moo di Mbour 4. Président Bassirou Diomaye Faye démb def na fa bañaax ba mu fay wàcc nag, xam naa ne tàgguwul kenn, waaye doon na mbir moo xamante ne nii président Bassirou Diomaye Faye yàgg na ci dëgg tànkam. Moo tax ñi ñuy woowee ay lanceur d'alerte, xam naa ne nag seen liggéey bii di ngeen ko xoolaat, ndaxte ki ngeen xam ne moom ngeen war a lancer d'alerte yi, moom ci boppam lanceur d'alerte la. Xool leen président Bassirou Diomaye Faye bi muy wax, maanaam da ngay sentir ne kii est-ce que président la, maanaam dafa taxaw comme taxawaayu opposant quoi. Non, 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 ñun Sénégal nag, non, ñun ndekete néew ñu woon ci dara, ñun ñu ngi doog a am président, nekkati ñun dañ doon caaxaan. Xoolal président bi ni muy taxawee, te buy wax ci wàllu woo xamante ne ni lu jëm ci wàllu mbay la ak jaay doole goo xam ne dañ koy jaay askan bi doole, da ngay gis façon bu muy waxee, maanaam da ngay gis waa ji carrément mu ngi saxaar. Mais ah, en tout cas ñii fa xamante ne ni am nañ fa ay terrain, bay boo ñu jug seen bopp. Am na ay révélation yu doy waar yi ci Cheikh Bara Ndiaye defoon nag, xam naa ne dama leen ciy ñamal tuuti ngeen xool ko. Mais Sénégal dina neex. Mbokk yi, seetaan leen loolu, ma dem te ñëwaat.
Waxoo 600 mètres.
600 terrain.
Nee na 600 terrain la wax, waxul ay 600.
Terrain bu nekk ñaata mètre carré?
600 terrain laa wax, bu ko weddee na ma pelent, am na ay preuve.
Mansour Faye tamit dégg naa ci fee.
Dama ne la Fii ci Mbour 1 laa wax, fii Mbour 4 la xaw ma bi ñu des 4 Mbour 4 bi
Bi ñu nangoon ci ñun, ñun ñoo fa amoon terrain, ñu nangu ko ci ñun.
Bi Sonko dek mooy bi Déqualifié, loolu la def, mooy xaw ma nu ñu koy waxee.
Nañu c'est illégal.
Forêt la woon, dañ ko Déclassifié.
Déclassifié.
600 terrain laa wax, Farba Ngom daggalu na ko fa. Am na keneen ku ñuy wax Hadiyatullahi Thiam, yéen xam na mën naa am yow mooy bindal Macky Sall discours am par présidence la nekk. 200 terrain ak ñeneen ñoo xam ne 30 ak 40. Loolu moom ñoom noonu moom la ñuy gouverner Sénégal daal, mooy da ngay ñëw ne des nañ déqualifié fii, buñ ko déqualifié waa Thiès war faa dëkk. Farba dawalub 4x4 am ñëw jël terrain yëpp def ko ci turu benn agence immobilier la ko def.
Ba pare di jaay.
Dañ may dégg.
Cheikh.
Dañ may dégg.
Cheikh Bara.
Turu agence immobilier la ko def, booba turu rakkama ca ne.
Cheikh Bara.
Dégg nga ma, maa ko xam moo.
Waaye gën saa gudd 2024, ku ñu fi joxoon lu askan bi moom te jaarul fi mu war a jaar, boo fa tabaxoon gratte-ciel tamit dañ koy nangu. Dama bëgg mu leer nañ, nañu dégg bu baax. Ku ñu fi jox ci ay njuuj njaaj loo xam ne jaarul fi mu war a jaar te askanu Sénégal moom ko, ak loo fa munti investir, bu ñu jëlee réew mi dinañ ko delloo si ci askanu Sénégal, parce que tappale gi dafa war a jeex.
Ah, mu ngi noonu nag. Yaakaar naa ne fi mu toll nii nag, dossier yooyu nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye téye na ko ci ay loxoom ba naan nañ ko porte plainte, yaakaar naa ne kii nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye Faye ak kii monsieur le ministre, premier ministre, président Ousmane Sonko, yaakaar naa ne yor nañ ay dossiers yu ko gën a tàng jër. Moo tax ma ne leen nànk-nànk, basta basta. Waaye dafa am leneen lu xewaat. Kii nga xam ne mooy maître Moussa Seye. Ah, maître Moussa Seye nag, yow tamit nag yaa moom nit ñi wala nu mu fa demee noonu. Gars yi, damay bàyyi ngeen xool li nga xam ne maître Moussa Seye wax na ko, ñu dem te ñëwaat.
14 le DG jusqu'à 2018, pendant cette période otom la jël usure ak lépp loo xam ne moo ci ànd, paan yeeg yëpp ci xaalis mu koy fay. Il faut lui rembourser. Le conseil d'administration, c'est tout à fait normal. Ñu résolution génn, résolution ne ma fay indemnité boobu ñu ma jox. Indemnité boo ko déggee mooy compenser un préjudice. Cour des comptes ne naa leen ko delloo, du ma leen delloo dërëm ci boobu laa la wax de. 5 millions la xaw ma. Pendant cette dërëm laa leen dul delloo, tuuti na sax 5 millions pendant 4 ans. Je suis blindé là également par un acte du conseil d'administration et à juste titre.
Ah, dégg ngeen li nga xam ne moom la maître Moussa Seye wax. Maître Moussa Seye nag, yow yaay kan ba ne yow rapport yi bu la jàppee doo fay dërëm? Yow yaay kan? Ah, maître Moussa, yow yaay kan yow tamit nag? Ah, yow laax bi neex na rek nga bëgg koo yëngalee ay baaraamu tànk. Yow tamit nag sama waa ji, bu fekkee rapport bi dalaa jàpp, bu yoon defee liggéeyam ba gis na lañ la doon toppee dëgg la, maître, da ngay fay. Te nag rapport bii liñ ci wax xaw na maa jaaxal. Mbokk yi, diglu leen lii, ñu dem te ñëwaat.
Mbokk yi, ñu bëri yëg nañu ni am na rapport Cour des comptes bu génn ba épinglé maître Moussa Diop. Maître Moussa Diop boobee ma leen di wax sax, ci waxtu bii ñu nekk mi ngi def conférence de presse. Waaye balaa maa ñëw ci loolee, lii rapport bi génnee te bind ko ci français, ma tekki ko ci wolof, mbokk yi. Ay ca mbokk yi, li rapport bi bind ci wàllum société boobu di Dakar Dem Dikk te maître Moussa Diop seere woon ko, nee nañ daal moom oto bi mu doon dawal di directeur général bi mu ngi tudd Nissan Patrol, di jar 58 millions francs CFA. Kii di secrétaire général bi di dawal oto boo xamante ni Toyota Prado VX la, di jar 38 millions francs CFA. Kii di yeneen directeurs yi ñu ngi doon dawal ay oto yoo xamante ni ay Hyundai Santa Fe la 2019, di jar 27 millions 500 francs CFA. Oplo pare gu ma dem mbokk yi, kii di chef de division bi mu ngi doon dawal oto boo xamante ni Hyundai Tucson la ñu koy woowee, di jar 19 millions 500 francs CFA. Jeexagul de, ndax yeneen cadre yi ñu ngi doon dawal ay oto yoo xamante ni Hyundai Creta la ñu leen di woowee, di jar 14 millions 500 francs CFA. Oh low ma àggali mbokk yi, rapport bi bind ba tey muy maître Moussa Diop moomee doonoon directeur bi, oto bi mu doon dawal te ma limal leen ko léegi, dañ koy woowee Nissan Patrol V6 essence, puissance bi toll ci 23 CV. Loolu rek jalgati na yoon, ndax article 9 bi dafa ne DG bi oto bi mu war a dawal warul dépasser 14 CV. Gannaaw bu ñu jégee directeur général bi, secrétaire général bi, 11 directeurs yi ak 28 chefs division yi, am na 14 autres cadres yoo xamante ni bénéficié wu nañu ci privilège yooyee ci ndoddu sénégalais yi. Maanaam daal bu ñu ko xaymaa, woto yi tolloon na ci 1 milliard 104 millions francs CFA, sans compter nag intérêt bancaire yi ak frais de dossier yi, assurance tout risque pendant 5 ans. Te ci waxtu woowee entreprise bi mu ngi doon dund ay métit ci wàllum carburant beeg salaire yi. Mi ngi noonee mbokk yi, du samay kàddu nag, rapport Cour des comptes bi moo ko ne fàng ci penc mi, ñu teg ci suñu bët, jottali ko askan wi. Te comme ni ma leen ko waxee, maître Moussa Diop moomee mi ngi def conférence de presse waxtu bi may waxee ak yéen. Nee na nag weddi na ko, nee na moom teg na lépp ci yoon. Kon nag du moom ak moom la, yow la wala du yow, na yoon def liggéeyam gannaaw bi rapport bi génnee. Kon justice.
Askan baa ngi lay xaar ngir mu leer.
Waaw, yow kay lii yëpp bu fekkee dëgg la nag, fooy jaar ba doo ñu fay? Yow it maître Moussa Seye, naka nga mën a taxawee jàkkaarloo ñun di ñu manque de respect nañu doo ñu fay dërëm? Yow tamit maître Moussa Seye, ah mbokk yi, nañ bàyyi li yoon def liggéey. Waaye bis bu yoon demee ba prouver, ba confirmer, ba leeral, ba laññatle, ba xam ne carrément lii ñu lay toppee yow yaa ko def, maître da ngay fay. Maître, dërëm bi da nga koy guqi bu fekkee yaa ko jël. Maître, gënoo say moroom. Bu leen fàtte ne tamit ni la rapport bi jàppee noonu la jàppee ay fenkat. Lii ñii ñëw mënoon a fen ndekete yi coow li muy rëy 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 nekkati yéen rapport yi jàpp na leen, ngeen na mukk jàpp seen njàmbur. Pape Malick Ndour ak Mbaye Prodac. Ah ok, kon yéen coow li muy rëy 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 rëy, yéen a ngi tëdd ci suñuy milliards, jàpp seen njàmbur di wër naan rapport amul, rapport amul. Tey ngeen ne rapport am na, suba ngeen ne rapport amul. Waaye tey nag ñi ngeen doon wax ne yoruñu ay rapport ñoo génne rapport yi ne ko ci bëcc. Te am na lu ci Cheikh Yérim waxoon. Cheikh Yérim nee na woon procureur def na ay enquête am, nee na IGE, IGF ak OFNAC, Cour des comptes, ñoom ñëpp am ñu rapport ci Mame Mbaye Niang. Léegi nag lii lan la?
L'information en moins de 3 minutes, mercredi 1er mai 2024. Li gën a fës ci xibaar yi bokk na ci nag gestion bu Prodac. Fësal nañ ci pàcc bu yaatu ci rapport Cour des comptes mi nga xamante ni publier nañ ko. Pape Malick Ndour mi nekkoon coordonnateur am, cité nañ ko ca ginnaaw bi nga xamante ni tabb nañ ko ministre de la Jeunesse. Lañ ca wax nag ci biir rapport bi moom moo di Pape Malick Ndour doon na recevoir lu toll ci 5 millions de francs CFA diirub 30 mois mu jëm ci salaire am, plus nag indemnité ci même période bu toll ci 15 millions de francs CFA boo xamante ni rapport bi fësal na ko ne daan na ko jot, soit kon 500 000 francs par mois. Loolee nag ginnaaw bu ñu ko fësalee mu jur coow. Moom Pape Malick Ndour tontu na ci compte Facebook am, nee na amul foo xamante ni rapport bi kon épinglé na ko te mi ngi ciy défier kii compte, ndax moom yorin bu jaar yoon la coordonné woon kon Prodac bu ni mel. Mu ngi nag daal di wax ni nag servir bi mu servir moo waral mi ciy défier koo xamante ni nag yaa ngi njottu ne moom da cee jublu luubal. Wax nag ci rapport bi ba tey 2021, 2018, 2021 la ñu ca fësal, waral nag gisuñu ci benn yoon fañ ca daal di fësalee gestion bu Mame Mbaye Niang. Kon rapport bi amul benn yoon bu mu ca rek daal di sëggee. C'est la grande surprise ginnaaw visite bi nga xamante ni def nañ ko ci site bi nga xamante ni daanaka bëri na ci ay Sénégalais yoo xamante ni dugg nañ ca ginnaaw bu ñu yëgee publication bi. Fàttali ne rapport Prodac boobu nga xamante ni tuddoon nañ ci Mame Mbaye Niang moom moo waraloon sax nag ñu daal di écarté kii di Ousmane Sonko ci présidentielle yi.
Léegi nag damay laajte nag yéen ñi nga xamante ne ni yéen may seetaan, Mame Mbaye Niang ak kooku nga xamante ne nii moom moo di Pape Malick Ndour, ñoom ñaar lan lañ mérito ci jamono yuñ toll nii? Lan lañ war a jëflante ak ñoom ci jamono yuñ toll nii? Ndaxte suñuy milliards ngeen lekk te di ngeen ko guqi. Comme ni ma ko waxee woon maître Moussa Seye léegi, amul kii amul kee, képp ku fi rapport jàpp, bu yoon enquêté ba xam ne liñ lay toppee yaa ko def, danga ñuy fay suñu xaalis. Suñu xaalis lekkuwul de, déedéet, amul nekk ci opposition, pouvoir bi waa jeex nga ñëw làqatu ci opposition bi ànd ak ñoom yéegaat ci pouvoir bi, amul loolu. Yow tey maître Moussa Seye dafa am lu mën a meree woon ba nga fiy wax naan autoroute à péage Ila Touba bi dañ ko waroon a dindi boobu. Loolu dama la kaa jàppal ba léegi nii, bàyyeeguma ko te du ma ko fàtte. Bu yaakaar ne fàtte naa ko nag, man am na wax yoo xam boo xasee ba wax ba ma téye ko du ma ko bàyyi, te wax boobu laa la jàppal. Mais l'essentiel liñ lay toppee bu dee yaa ko def, fay ñu suñu xaalis. Yow Mbaye Prodac nag aw ma lu may waxanteeg yow. L'essentiel mooy yow ak ki nga xamante ne nii moom moo di Pape Malick Ndour, normalement seeni passeport dañ ko war a récupérer, ngeen toog ci biir réew mi ba ñu lijjanti seeni dossier, ndax yéen ñaar la ngeen fi def dafa rëy. Mbaye Prodac, sa dossier bi rey na fi ay nit, sa dossier bi yàq na fi ay liggéey jàmbur, sa dossier bi indi président ba Ousmane Sonko, sa dossier bi moo ko teree bokk ci élection yi. Kon yow Mbaye Prodac, sa dem muruta mën a yombee noonu. Yow buntu Pikine sax waroo faa teg sa tànk pour l'instant nii. Sa permis bi ngay dawalee sa oto dañ ko war a nangu. Yow Mbaye Prodac, lu dul toog sa buntu kër xaar yoon ñëw ne la kaay nga lijjanti li nga xamante ne ni moom la la rapport bi di toppee, lu dul loolu waroo ko fee defaat. Amul dem Maroc, amul dem Casamance, amul dem fenn. Toogal sa buntu kër nga yor sa sijaada te toog foofu te julli nag, loo mën a julli danga ko julli. Waaye mbokk yi, bu leen fàtte ne tamit maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacké di seetu Serigne Abdou Lahad Mbacké. Xam naa ne màggalu Serigne Abdou Lahad gi, surtout Serigne Abdou Lahad boobu, maa ngi la ciy ziare, di la ñaanal nga ñaanal ma bu baax a baax a baax, di ñaanal mbokki téléspectateurs yi, ñi ñuy seetaan ak ñi ñuy suivre, ñiy topp émission yi, di topp journal yi, di topp lépp, ñu leen di ñaanal bu baax a baax a baax.
Di surtout Sëriñ Abdou Lahad boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor Yàlla da ko cee may tawfeex bu baax a baax a baax, moom sëñ Abdou Lahad Mbacké, moom sëñ Moustapha, moom sëtu sëñ Abdou Lahad. Ku ci am jafe-jafe rek, jëlal numéro sëñ Moustapha, mu ngi noonu ci suuf, waaye day ñaan tamit, day listixaar. Kon nag numéro téléphone baa ngi noonu, gars yi. Mais bu leen fàtte tamit di naan jus Rima, comme ni ma leen koy faral di waxee, jus bu neex boobu, jus bu gën boobu, jus bu saf boobu nga xamante ne nii boo koy naan, macha Allah, sa xol day féex. Mais boo koy naan tamit, ah, moom jus Rima, yaakaar naa ne am na ñu ko jot a naan te yaakaar naa ne ñam ngeen te xam ngeen. Yow jëlal jus bi def sa frigo, am na ananas, am na mango, am na goyave, am na mandarine, am na clémentine, am na jinjeer. Surtout jinjeer bi am na solo. Mais bu leen fàtte tamit ay ñoom di tax ay ñoom bisaab, bu leen fàtte yooyu noonu. Kon nag dee leen jëfandikoo loolu nga xamante ne nii mooy jus Rima, jus bu neex bu gën boobu noonu. Bu leen ko fàtte, gars yi, jël leen numéro waa Rima, ngeen def ci seen commande, dugal ko seeni frigo, di ci xéewlu bu baax a baax a baax a baax. Bu ko defee journal yi ak émission yeeg yëpp, boo leen toogee di ko seetaan nii, ngeen tegaale seen benn Rima ci wet gi, da ciy gën a neexaale. Bu leen ko fàtte kon, sama gars yi.
Jus Rima, yéen waa Sénégal, entreprise bi mooy defar jus 100% naturel yi. Jus Rima la tudd, muy un délicieux mélange de jus locaux avec des ingrédients frais et savoureux, lépp di 100% naturel. 100% naturel boobu nag la ñu bëgg a préserver, ndax suñu yaram lépp lu naturel moo ci war a dugg. Jus Rima 100% naturel gingembre, ci gingembre ba am na ananas, am na citron ak ndox dong nga cay dem. 100% corossol ba moo daxati. 100% corossol ba fu ñu ko yóbbu du taxaw, ndax am na meew ak ndox dong nga cay dem. Jus de tamarin Rima, ah, jus de ditax ba, ah, jus de buy ba fépp fu ñu ko yóbbu, jus de buy ba du des. Ah, buy 100% naturel. Waaye jus Rima bisaab, bisaab ba naanaa lañ ca def ak naturel. Jus Rima 100% naturel bisaab blanc àndandoog ananas, lépp naturel. Jus Rima 100% naturel. Suñu numéro fixe 33 845 13 13 wala 77 186 64 64 wala 70 607 10 10, wala nga bind ñu mail, ñu livrer la en quantité, wala nga dugg suñu site www.jusrima.com. Suñu mail jusrimanaturel@gmail.com.
Yaram Mbàkke, fas gi lan mooy njëriñ li ak ci lan lay dox?
Waaw, fas gi de day loo xam ne ñu ngi ko jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar, di fasug néew kàttan, ndax dafa amoon genn góor ca Mbàkke Kajoor ñëwoon di ko tawat ak jàngoro, di jàngoro ak néew kàttan. Sëñ bi fabu fas jox ko. Fas nag day gàllaaj goo xam ne gàllaaju cosaan la, ko mën la biirun baarun sa saxit mujj waxaaf jana fa jana fa. Day gàllaaj gu yéeme. Fas gi nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ko daan joxe. Dafa bokk ci kaggu yi nga xam ne dafa jóge ci sëñ Baara. Sëñ Sidil Muxtaar nag moo ko daan joxe. Waaye day fasu goo xam ne fasu néew kàttan la. Mboolem koo xam ne am nga jàngoro néew kàttan, ndax Sëñ Tuubaa kat dafa wax ni dañoo daganal ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba. Waaye géej naa ci Cheikh Mamadou Lamine Baara, fas gii waxtu ko nit takkee, mboolem jafe-jafe ci néew kàttan bu mu amoon, moo xam day sëy di gaaw di yegg ba awram di dellu, waaye waxtu wu ko takkee rek ba keroog muy faatu moom dana tàqali ko néew kàttan. Toog ci gën képp a koy toj. Day fas la goo xam ne nag ñaare ba léeg-léeg buñ ko joxee nit muy joteeg soxnaam, dañuy sartante sax bu tëwee yegg ngir mu tekk ko. Day fasu néew kàttan gu yéeme yéeme yéeme. Waxtu woo ko takkee rek daanaka da nga joteeg soxna si ba foo bëgg a yegg rek da nga fa yegg. Day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi. Day fas nag fas gu yéeme te bëri ay njëriñ.
Takk sëy la kon.
Waaw, ñaareel waxtu woo ko takkee rek mën nga cee joteeg sa soxna.
Mais xaatim gi ma gis dafay ànd ak
Waaw, xaatim bi nag mook fas gi ñooy ànd. Waaw, ñaareel ba nag duñ ko bëgg di wane, ndax day loo xam ne, waaye dal képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan rek, waxtu woo takkee fas gi rek suñu borom dana la tàqali ko jàngoro jooja. Takk léegi gis léegi, ndax jàngoro néew kattan kat day jàngoro joo xam ne day jàngoro ju yéeme yéeme yi. Waaw, day fas goo xam ne daal li ci nekk ci ngëneel mënee su koo wax.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.